Bonsoir, hello. Man maa sonn ba si butu tey nuñ busy so ba tey. Oh my God, so ba tey te lekkuma, defuma dara, ndox rek laa nekk di naan. Te bu ma doon dem ndekki wu ma, xaw ma time pour ndekki, dama bañoon a lekk. Maa sonn ba taluma xiif sax. Xam ngeen ko sonn ba xiifut moo ma dal tey. Soo déggee jàmba tànk yi métti boobu nga bëgg ta dee ba immune si métti bi. Tànk yi ba métti ba métteetut par wax ji jeex. Fatou day moo ne fay togg, xaw ma lu muy togg te ma xiifee fi mu ne nii. I'm fine, thank you. I'm so tired that and I've never ate nothing the whole day, no breakfast, nothing. This is 2 weeks now that when I'm off, I'm walking. I'm just walking like non-stop for whole 2 weeks. Finally, tomorrow is my day off, which I'm going to be spending that tidying my own house as well. So it's day off, but it's not a day off. Hello. Jërëjëf. Ku yónnee xol yooyu xawma kan la. Jërëjëf. Maa bëgg a jaar sa paak ba waaye maa sonn. Su ma jaaree sa paak ba duma ñibbi. Waaye ma faa bëgg a jaar tuuti. Suma tànk yëpp ay métti. Te weather bi dafa neex. Naa fa jaar tuuti de. Suma ndëggu tànk yi ñooy métti. Ndëggu tànk yi taxawaay bu yàgg bi. Break sax doo ko xam. Liggéey bi rek si rey nit. Liggéey bi ku koy def lum la may si xaalis nga ko war a ñaanal.
Oui, l'escalier en face là.
Town baa ngi busy ba mel ni ah dimanche la, xam naa moo tax. It's so nice, the weather. Just the weather we needed for our walk on Friday. But we had a bad weather instead, out in the cold all day on Friday. Xaaji moo bi ma doon defee film, liggéey film boobu, weather bu baax bi lañ waroon a xam. Waaye ñu xam weather bu sedd te bon boo xam ne xendu ci sedd bi. It's crazy. Taxaw leen ma tàllal ba fële, su ma koofee léegi fii du baax. Taxaw leen ma tàllal ba fële. Ma seet ndax boos bi mu ngi ñëw, su ñëwut ma soog a dem fa paag ba tuuti. Su loolu fii laay xendu te ma demee sa paag ba du ma ñibbi. Ma sonnee nii. Ah, this live band is so nice. Playing. Beautiful. Look at that.
Waay, xamul lu ma sonneexut. Liggéey bu amul break mooy liggéey bi. Ñi ma doon dugg liggéeyandoro yëpp wàcc nañ parce que ñoom fa ñuy kéréb képpee seen néeg yi pare, ma des si te man xaw ma nu may def ba mu jàng kéréb képp mi. Hey, àddina nit léegi wala soo dëggoo da ngay sonn wala kéréb képp mi man ak manuma ko te bugguma koo man sax, xaw ma nuñ koy nu ma koy manee. Gis li ma war a def duma ko def, ma tëb liggéey bi. Loolu de laa war a jàng. Konoon ñibbi naa bu yàgg, ñoom ñëpp 3 waxtu lañ ñibbi. Waaye nag ba tey loo liggéey fañ la koy fay, du wut ne ngay liggéey si ngelaw de. Dañ lay fay li nga liggéey yëpp, waaye ba 3 waxtu, xaw ma ba 5 waxtu laa liggéey te fekk ñoom 3 waxtu lañ pare. Ah, laa ñuy ñoo bon, du ñuy laal dara, fa ñuy tëb rek kërëb képpee liggéey bi, tëb cippeelu pare.
بكون أنا عملت حجز جاهز، عملت بعت لك الباسبورتات وعملت طبعت لك.
Tappale de fekk mënoo ko doo xam jàmm àdduna si léegi si. Man de suma jaket dama ko war a summi fa tàngoor laa moo tax nit ñi kenn solul jaket, fa tàng ba xay dal ko. Tey kay naaj xam na maa xamul jotu tëdd si naaj bi. Suba jàmm yal na naaj xam, su naaj xamee may tëdd sax tëdd wàllaa suma exercice ba pare tëdd fa xam naaj ba doyal. Fatou de su ma nee fekk toggagu dana xam man ni ma xiifee nii mu yendu sa kër ga booba tey toggagu. Allo, man kay taluma dara, manuma xool téléphone bi sax, maa sonn. Suma ndëggu tànk yi ñooy métti, taxawaay bu yàgg bi. Te fan yii yëpp suma ofee damay xendoo taxaw, suma ofee liggéey sax damay nekk di létt wala may dem si film bu ñuy aat noonu fële, te yëpp taxaw la, suba ba ngoon taxaw taxaw mooy problème bi. Moo tax suma ndëggu tànk yi fi mu ne nii, suma xóom bi mi ngi métti, waaye it's not that bad. Suma ndëggu tànk yi moo gën a métti sax. Nga ne nga am question booy laajte. Question yi lan la? Laajte.
Nice one, but
Question yaa ngoog, yaa ngoog.
Reconcile these two priorities together.
Muy yéen. Man fa mel ni maa romb fu ma waroon a xawee de. Ma ko romb ndax xaguma ko ba tey. Kon loolu sori na de. Naa ko romb. Ana Primark? Muy yéen waaye romb ma ko kay, fii la. Sonn ba jaxasoo. Primark a ngi ni ma jàkkaarloog moom naa ana Primark. Si pegg Primark fii laay dem. Suma boss bi de, I hope ne mu ngi ñëw, parce que su ñëwul moom jàllaa tali bi dem sa paak ba fële. Ma koy tayal te sonn, ma tànk yi metti. Kenn du leen mën a gis naaj. Xaar ma jàll su ma àggee fële. Mooy yéen, kii de xamul lu muy wëlis ni. Jigéen ñi jonk yooyu la mu ngi karkari. Boss bi de, I hope ne léegi mu ñëw. Moo yow doo laajte sa question bi, ma fa ne nga ne fa am question booy laajte. Ah, kon de sa question bi nga ko ñemewut a bind nga si buto musiba. Yal na da question yi jàmm boobu mu ko waxee tey. Mu ngoog, suma boss baa ngi ñëw 5 minute. Taxaw ma sumi suma jacket de tàngoor. Xaw a tàng de. Jërëjëf. Oh, no problem. You have to email me or you can look for my number on my one of the videos that I'm selling dress here. If you scroll down in my videos, you see the one I did, I'm selling dress. I have my number on the comment section there. My WhatsApp number is there. Namm nga ma man rek ak vidéo noo may namee? Man nga xam ne su may liggéey sax damay vidéo, ma wàccee vidéo. But thank you. Naaj waa nga ne leen neex ba bugga dee te suma tànk yaa ngi tàng ba bugga dee si biir dàll yi le. Lii de natt la ay àddina. Maa ngi ko bugga sumi tëdd sa naaj wa fële, waaye su ma ko defee duma ñibbi te suma téléphone bi caajut te ma xiif soo ba tey ndékki ma defuma dara. Ma jàpp si Yàlla rek raam xegg. Léegi boos bi dëkk. Kii lum bind waa amilan. Gannaaw gi fay metti boole si de. Gannaaw gi ci metit bi la bokk. Woy, xam lu ma taq ni le lunda ndax suma tuñ yee woo te taluma ko diw. Liggéey bi fay rey, liggéey bi fay rey. Maa ngi wut beneen liggéey sax su ma ko yam ba ko commencé naa di apply yeneen liggéey te xaalis bi jaru ko. Bu doon xaalis bi fa ko jar sax.
Yow doo ma jéggal. Yow xamee naa la, yaa ma daan topp fi naan ma laa bëgg a takk sax. Yow mi daan dugg sama vidéo yi di wax yéen ñi ne Sénégal ak Gambie fu kenn xamut nag naan ngeen di takk nit ñi. Yéen jabar ji nekk Kulikoro, ngeen ne Tambacounda, jabar ja ne Mali, nu ngeen koy takkee di ko xamee? Te yéen ñi si bëri ku takk nit ku ne bitim réew doo ko jox dara. Li la Yàlla wax ngeen war kew de. Li ma leen doon wax si suba nag, si suba li ma leen doon wax nag. Thank you. Xama thank you, xama ma sonn, thank you. Yéen su ngeen takkee nit ku ne bitim réew fa leen di noppal, moo tax su borom ñàkkee fayda gàddu leen. Instead of yéen ngeen gàddu ko, mu gàddu leen. Moo tax ngeen di bugg jabari bitim réew ji pour mu gàddu leen. Wala yéen du ngeen ko gàddul dara dara daal. Ngeen ko war di yónnee xaalis. Yéen ñi ne Afrique te xamee jabari bitim réew yëpp tout, ngeen war di yónnee jabar ji xaalis, di ko yónnee lum lekk, di ko yónnee fay luwaas, di ko yónnee yére, njëgi yére. Yàllaa leen ko wax. Lu tax du ngeen di def loolu? Ah, loolu moo ne duhu leen góori jullit, duhu leen jëkkër yu baax. Du caaxaan de. Léegi su ngeen takkee ni ko xam ne mu ngi bitim réew, du ngeen ko jëriñ dara, fay mel ni nit ka moo takk boppam. Barke salaatu fatiha, bu ñàkkee fayda lu mu am jox leen ko teg ci. Xaw Yàlla digg tere man Ami Jóob may dugg ci loolu fi mu ne nii, gannaaw bu ma xamee lu ma xam ba pare. Kon de nga xam ne xala ko naa wala góor yaa neexee na noonu moos ba jar lool. Comme fi mu ne nii li may daj nii te maa ngi am jëkkër ba pare continuer di ko daj, mais ni ko xamul jëkkër di liggéey bañ dina waaj a jaale, di fayal sama bopp everything, aka even yónnee jëkkër ja, aka yónnee mbokki jëkkër ja, waaye moom duma jëriñ dara ndig mu nga Afrique. Te yenn yi ngay lijjanti nag bañ di la waaj a jaale, su dee borom fa bugg a ñëw nga indi ko, bu ñëwee lu ci bëri def la xaj. Ndax ñoom fañ góori Afrique fañ miin jigéen ñi di leen, ñoom ñuy xilif jigéen ñi di leen toroxal. Ñoom ñu bëri loolu lañ miin, toroxal jigéen fañ ci chronique. Buñ ñëwee suñ la bëggee toroxal doo ko nangu, ñu bala ne la bëggoo sëy, tubaab nga, jikkoy tubaab nga amee, fekk yow torox nga ay xat ngir góor gi la. Xaw ndaw loolu mooy xàq bu bon. Xalaatuma ko man Ami Jóob mukk la àddina, never, non. Raa dama toog nii continuer single nii, miin naa ko, moo ko gën. Xalaatuma ko sax. Am dugalanteem visa ni méttee te seer, te kat borom du la ca dimbale butul sax, yépp yaa koy lijjanti di ko fay. Baña ndaw góor gu am saas walla way taxawal man ma dugg si boosi manuma ree. Yal naa màggatee ni màggatam tubaab mi le, ñun ñëpp yal nañ màggatee noonu. Fa màggat mu ne nii dugg bugg a dugg ci oto bi. Ñun ñëpp yal nañ màggatee ni màggat mi le, fa xam wér gu yaram de, nga ko na muy waaxo baña. Mu nga ma toog file way. Alhamdulilahi rabbil alamin. Hey, ndegam tey maa wàcc liggéey wala laa ilaha illallah. Hey, ndegam tey maa wàcc liggéey, dootuma deyaate. Tey foogoon naa ne duma wàcc liggéey ba àddina tukki. Ba ma tàmbalee liggéey bi tey mosuma wàcc 5 waxtu ba tey. 5 waxtu xaw. Fañ ko bañ ba bindal ma tey nag, mu ne ma: "Ami, yow tey yàgg nga de, yow sa liggéey daf dee baax waaye ngay yàgg." Mu ne ne ma lay bindal néeg bu ne ñaata waxtu nga fa war a am, bu néeg bu rëy la ñaata waxtu nga fa war a am. Ma ne xëy man tey lay dee. Kirib képp mi dee war naa koo jàng ni gaa yi def, tëb laal fële laal fële rek ci pelu. Fi ne ma koy jàng bala ma dee. Ñoom ñoo lay forcer pour nga def ko. Liggéey hôtel, ñoom ñoo lay forcer pour nga def loolu. Duñ nangu nga def liggéey bu baax bi, ndax kon fañ lay fay lu yàgg, nga ne fa di liggéey soo ba ngoon ñi di la fay ay waxtu. Loolu la ñuy bañ, fa ñu bugg nga gaaw pare 2 waxtu rek ñëpp génn, 3 waxtu, 2 waxtu wala 3 waxtu ñëpp fañ war a génn, kilinkat yi yëpp. Maa ngi wut beneen liggéey su ma ko xamee bañ yi ñi fa ñuy raye.
Soxor te bugg xaalis, compagnie yi niñ bone.
6:20.
Ami, yow laa bëgg, jërëjëf.
It's for 6 o'clock.
Maa ngi ne la sonn ba si but.
You are done.
Xiif te sonn ba si but ama woy. Boos ba dana ma daane fa may bécc de fay tëb. Bu ko xawma lan musa xawma lan def ami duma ko xalaat de siisi. Ñoom boo leen takkee teñ ne bitim réew xawma bitim réew xawma teñ ne ca àllaaxira ga fële Afrique, duñ la yónnee dara, duñ la defal dara. Yow ñu si bëri, yow boo ñëwee Afrique sax yëre ya ngay jënd indi xaale ko yaa koy jëndal sa bopp, duñ la ko jëndal ñawal la ko dara dara ba dara yu booloo jeex duñ la ko defal. Ñoom ñu ci bëri góor ñi te kat ñu ne jullit la ñu mën ndooyaan xam ne Yàlla fa leen wax ne fañ war a jël jigéen ja lifin ko dundal ko xodd ko ak def yi ñu war a def noonu yëpp. Woy ma tànk yi day laa bugg a lonk ci kaw file mu noppali ko waaye fa xat gisoo ko sa tànk yi doo ko mën a def dara, du mën a tàllalu sax. Ñoom ci seen bopp fi ne buñ la takkee te ñoom ñu toog sa kër mango ya, yow ci sa bopp ñoom luñ xam jox ko beneen jigéen aka di ko dajale defee yeneen di la seetaan ne gox yaa ngi bitim réew. Bitim réew taxut a xam ay million te bitim réew boo fi nee te xam xaalis it yow góor ga fa war a def la ko Yàlla wax waaye déedéet te bitim réew taxut a xam xaalis. Fii fi mu ne nii liggéey bi ni may liggéey nii bu weer wi dee 1000 pound bu ko xamee sa sant nga Yàlla du ko mat. Xamoo loolu ak li ma ciy daj yëpp. Te néeg ñaata la? Man suma néeg bi sax maa saa seeru de moo tax mu nekk 400 pound de. Waaye façon yi suma néeg bi bu duutoon ak néegi council néegi housing nu ko noon 1000 pound wala 900 noonu lay jar wala 850 Scotland fi Edinburgh fii soo fi bëggee ñetti cabinet ak saal 1000 wala lu jege 1000 ngay fay. Ni ko noonu li may liggéey ni bu weer wi dee salary bi fay néeg rek ngay def courant sax doo ko am mu jeex. Léegi yow sooy liggéey loolu noonu ba pare góor gane Afrique te du la jëriñ dara. Te pour nga indi nit ci dëkk bi ngay liggéey nga war a xam place di fa liggéey lu mat 6 weer ci benn place bi bul tuxu. Nga war a xam place di fa liggéey lu mat 6 weer ci benn place bi bul tuxu. Benn place bi ngay ne di fa liggéey 6 weer bul tuxu. Ba pare di fay néeg 6 weer yooyu yëpp génnee kayit yi. Xuy yéen oto bi dana boos bi dana ko tampon di. Laa ilaha illallah. Yéen gisu leen li boo oto bi jógee fële rek jaar ci kanam boos am nga. Bu ko tampongoon fi ne lu tampon ba ndaw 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 ñun ñëppay wàcc nag mu xendu fi moog boos bi ñuy wuti beneen boos di xaaraat beneen boos li de xàq la.
You said? Okay.
Baag si li ma doon wax lii fa ma xamal solo de.
We dey almost now. They set on that small hill.
Fi ne yow buñ la takkee te ne bi tane ca kër mango yow nga def yi luñ lay jëriñ man moom laa xamul lu dul yow nga toog fi ay weer wala xat jënd ticket dem soo demee ñu xéeg la bañ di la waaj a jaale te ñoom ñu ci bëri sax mënuñ xéeg jigéen correct li fa ñuy tëb rek ci pelu si yow. Ne fa ñuy def nag rocc la bañ di la waaj a jaale subhanallah parce que fa ñuy wax ne fa ñuy def bu dëgër ndax Yàlla soo nga dugalal leen visa te loolu soo ko defee maasi ami jiw yi nga xam ne ay xat ñu ngi toog nga leen di rey loolu lu ko jar te ñoom te loolu du tax borom xam bànneex tëb rek di jël borom di ko narañ narañee ni fas wuñ jaale. Man soo ma defee loolu may feel ne you hate me, may feel ne laak may feel comme slave lay feel. I hate that. Te góori Afrique ñoom ñu ci bëri xamuñ nu ñuy neexale jigéen, xamuñ nu ñuy raaye jigéen, xamuñ nu ñuy fóonee jigéen. Suñ lay fóon mel ni ku lay waaje war na sa tuñ ji di ko xëcc ba nga seben sa bopp ba pare ci peelu sa kaw rek. Barki salaatu faatiha man maa sonn sax. Sa coono bi fay yokku billaay.
Dinaa semaine sama bopp, bu leen ma reeloo, waaye maa xiif ba nu maa ree, maa xiif. Barki salaatu faate, jigéen ji coonom daf dee yokku. Jigéen ji su nekkee single fii xamee doom yi sonn fay uga dee. Way, dinaa dee. Wooy, dinaa dee. Xam nga su ma commencé ree du ma koy bàyyi, moo tax mooy sama problème. Su ma xasee ba commencé ba dara lu foni ma commencé di ko ree du may bàyyi. Billahi non, ñun rek suñ community bi rek yu daw yaram ta reeloo ci ne yu bëree bëree bëri yu daw yaram ta reeloo. Léegi góor ga fay tollu fële moom di xajaat suma jabar a ngi bitim réew nii nii nii, ñu naan booy kañ la si jabar di ñëw, ay léegi tey kañ la ami ñëw, ami léegi tey mu ñëw, ay nuyul ma ko waaye ne ami ñëw na mu nañ ko fekk amee ngay dee. Su fekkee ami jigéen boo xam ne la melul ni Ami Jóob di jaay naa fekk ak pretend du la ko wax, that's even worse. Jigéen ñu dee fake ñooñu moom ñoo dee gën a torox. Xam nga su dee maasi Ami Jóob la na la ne bébi maa ngi dee de sonn naa nangam nangam, you know, jàmbatu xultu. Waaye yeneen jigéen yoo xam ne ñoom dañuy jaay baax di jaay everything is fine di pretend di fake, ñooñu ñoo dee gën a dee. Léegi jigéen ji ni fi xamee gune yi di ko stress woo fi ne nii mën naa dem ci kër gi fekk Fatou toggagut ba tey wala fekk mu tàmbali togg. Te Fatou depuis 2 waxtu laa ko kool ne ko génnee ganaar yi def ko benn waxtu xaw ma. Waaw, benn waxtu ak genn wàll la woon, ma ne ko génnee ganaar gi def ko ci ndox mi ndax mu defrost nga togg ko, su ma wàccee may xiif te naa egsi si kër gi 4 waxtu. 4 waxtu laa foogoon ne lay ñëw si, waaye fi mu ne nii mën naa dem du fekk du ko togg. Gune yi dañ la dee stress, surtout gune yi bitim réew boo leen du dóor dañ la dee gën a stress bi ko doo leen dóor, xam nañ ne doo leen dóor. Léegi coono boobu yëpp yaay ji du la ko mën a wax. Gune yi other things, you know, school beeg gune yi seen soxla yeeg yeneen ak yeneen yi du jeex yëpp kenn mënu la ko wax boo nee bitim réew am Afrique doo ko understand sax. Léegi jigéen ji boole si di liggéey pour jéem laa dugalal visa wala nga naan ko nañ def business nangam nangam. Su nekkee jigéen ñi dof yooyu nga xam ne mel ni Ami Jóob nu ma meloon, you know, bu njëkk naan mu ngay jéem a wut lum lay dimbalee pour nga gën koo bugg wala nangam, pour bil pour nga gën koo trust wala gën koo bugg. Su ko xamul sax jéem a dajale yi noonu ne mu ngi lay dimbale. Loolu du tax góor gu bon bugg la. Góor gu bon si lay gën a kontaan nag, gën laa def xaj nag. Duma ko xaaja waaja ba xam lan lu am fayda li may wax nga naan la taxawal ma sonn sax moo tax moo leen may sax taxawal ba beneen yoon. Suba liggéey ma bu ma sonn danaa dikk solu ba jag def ci wax bu am fayda, topic bu am fayda. Duma ko ba de, li yàgg naa ko wax di yëpp pour man ak yeneen jigéen ñi yëpp ñu jàng ci oytu. Kuy sëy ak góor gu ne Afrique defal sa bopp ni waxuma bu leen sëy ak ku ne Afrique waaye ak i góoram. Yenn góor ñu ñàkk njëriñ ñi di yalang yalang yi ca ker mango ya xaw ñooñ moom boo leen takkee gàlli nga taxay dal la te salaatu faatiya xamuñ benn njëriñ lu dul seen góor yaaga di yalang yalang yi ni fas wuñ jaale. Góor yaa ak neen lu ko nit di defee xanaa kon nga wuti jëkkati fas. Dégg naa xam na nit ñi am jëkkati fas fi mu ne ku ci xalaku ba soxla góor ak yalang yalang ni fas wuñ jaale kay nga wuti fas moo gën nooy def ndax yalang yalangam neen ma loo koy defee aca jël ko boo ko mënee nga aca yaa koy yëg man de duma ko nangu xalaatuma ko wallahi jaralut ma ko man miin naa kële ñu mi xat yi yëpp lum neex neex jaraluma ko xalaatuma ko sax. Waaw, xam na góor ñoo xam ne na fañ lay dimbale fañ xam seen business xam seen life, you know, soo sëyee ak ñoom danañ la support nga dimbale leen ñu dimbale la, you know, façon yooyu noonu. Xanaa loolu yow soo leen di dimbale xëj na pour ñoom suñ buggee ñëw fii waaye yeneen ñi sax du ñuy bugg a ñëw fii. Loolu mooy problème parce que soo xamee Afrique life bu comfortable doo bugg a ñëw fii. Te jigéen ji dafa des ndax moom bugg na lool. Man bugguma jëkkër joo xam ne fay tollu Ndar ma tollu Fuuta. Waaw, kon kay ma continuer kële ñu may def xat yi yëpp. Waaw, nga ne fële doo mën a def dara ma di ay bant ñu di ko laale xalaatuma ko. Di la seen ni ku seen mango bu ñor te kawere doo ko mën a jot sa xol bi dagg xalaatuma ko. Waaw, loolu it moo raw ñàkk jëkkër ndax loolu métit la nga xam ne xam nga jëkkër dafa pare jëkkër jaa nga ne doo ci mën a jot loolu métitu boppam la. Yooyu yëpp fa ci ne bitim réew jigéen ñi fa ñuy sonn surtout boo xamee ay doom te jigéen ñu bari soo gisee seen sëy bi tas Xam na si ñoo xam ne ñoom la neex rek ñu tas ko di xal ko, waaye ñoom ñu ci bëri góor ga fa leen doon sonnal ba tax sëy ba tas. Góor ga nekk di xam jànq ka du leen defal dara, du leen support, aka xam ay jànq ka xéeg bu correct sax du leen ko xéeg, du leen defal dara, di defanteeg ñoom, di ñaawlanteeg ñoom ba jigéen ja xolam tàng ay xat bam gedd sëy ba. Fi ne mu war a xamaat jëkkër ju baax nag mu mën a relax noppaliku. Nga ne mu ngoog nag yow nag ne xaaral ma def kii yoonu tool, ñëw use ko mu nga bitim réew. Wala nga ne xaaral soo xëj na doo xalaat ne nga koy use, waaye doo ko jël serious daal, you know, like nga foog ne just because jigéen ji ngi bitim réew sonn, that's fine, loo ko def baax na. Non, bitim réew fa bëri fitna, laa illa. Bitim réew ak a bëri fitna, bu ko gis nii de. Seenoo seen xarmeel yi ne nam feeseek ay nit. Xarmeel yële nga seen bant yooyu yëpp ay nit lañ ca suul, xama ay bant xaw lifin yañ tabax noonu bind ca tuuti nit ña. Nit ña fa ñuy dee bitim réew ngir naqar ak coono de, xamoo loolu. Kon nag bu leen foog ne nit ku ne bitim réew rek yéen du ngeen ko yërëm. Jigéen ñi bitim réew, jigéen ñi ci xam ngor ta baax, fa ñuy sonn, fa ñuy bañ a def xam xalal ju tilim, fa ñuy sonn. Te xalal ju tilim boo ko dul xam bitim réew, fii ngay sonn bala nga xam xalal ju set. Fii xalal ju set neexuta am de, moo tax ñu bari duñ koy xaar di ko lijjanti. Xaw ma jëkkëru lan faas metti na, xaw ma de lu mu bind noonu luy faas xa xaw ma lan jëkkëru xaw ma lan ami yow xaw ma lan ban bante ngu xaw ma. Hey God, bandit gu lu kii bind ni, I just can't read Wolof, please guys. So noonu la nit ñi suñ la gisee, you know, nga ne fii fa ñuy foog ne, you know, te it's not like that. Ma sonn ba sibutu sax man. 2 semaine ngi nii suma offee duma noppaliku, may liggéey, may off ba pare di liggéey. 2 semaine Yàlla ngi nii xaw ma dee off. Te soo ba tey ndékkiwuma boole si, ndax suma ndékki woon de danaa leet. Taluma ndékki, taluma dara. Fi mu ne nii, par exemple, li may daj nii moo tax ma di leen ko filmoon ba ngeen gis ko. Very good. Seen jigéen ñu bari ci coono yii lañ ne di liggéey clean wala ñuy dem ci màggati tubaab yi. Xam naa liggéey boobu moom it moo gën a métti, dem ci màggati tubaab yi seen kër yi ñu leen di def noonu nursing home, di leen sangaka, di leen raagaka, di leen solal mbubbaka, di leen lexal lekkaka, lu ne nga di ko def, wala clean ci lopitaan yeeg fu ne nga di ko clean aka def yëpp. Loolu la jigéen ñi def ba seen tànk yi métti, seen gannaaw gi métti, seen ndigg li damm. Te suñ ñëwee du ngeen leen massage, bës leen, wax ak ñoom wax yu neex, déedéet. Moo tax jigéen ci fay naqadi deret ba mel ni Ami Jóob muñ jaale, ndax fay sonn di liggéey di sonn ba pare su ñëwee sa kër ga doo nga yow it ngay naqari deret ne moom fa la war a bégal moom, moom ku koy bégal moom, moom kañ lay xam ku ko bégal moom. Te jigéen warta liggéey, jigéen Yàlla li mu wax rek la, jigéen warta liggéey, ndax gi nga liggéey masculine energy la lay jox, xaw ma nu ko tubaab yi waxee, riit naa ko ci ay book. Jigéen juy liggéey liggéey fay fay fay, xam nga liggéey ji koy góor la, góor Yàlla moo ko def mu war a provide. Provide mooy di joxe, you know, di joxe. Kon nag góor fa war a liggéey. Yàlla moo tax Yàlla jox góor gi doole ji, doole ji Yàlla jox góor gi pour góor gi mën a liggéey di joxe di toppatoo njaboot gi. Moo tax jigéen ji soo gisee Yàlla def yaramam mi mu nooy te rafet, fa war a toog defaru ba jag, defar kër gi rek, you know, wala def liggéey yomb toog, you know. Waaye jigéen ji yoo xam ne fay nekk di liggéey comme góor, fay stress ba bugg a dee naturally. Laaj ko borom expert yi yëpp danañ la ko wax. Liggéey bi rek a koy stress, surtout bu dee liggéey boo xam ne fa métti, you know, wala naqari affaire, surtout soo xamee góor guñ jaale ca kër ga di ko xaar nag. Saa wu wàccee góor ga mel ni gaynde guñ jaale, du ko dimbale, fa koy wax ne ko demal tooga, lu tax tooguloo, da nga bëgg a liggéey rek, xaalis moo la di woon, xala nga toog dinaa la look after. Te kat su la nee danaa look after, du la jox dara. Su weer wi dee mu sànni la benn butuut la lay sànni ne la toogal bul liggéey. Su weer dee mu jox la butuut, loolu lum lay jëriñ?
Woy, taxawal ba bus bi taxaw bala maa daanu. Woy, taxawal ma gaaw bala ma fay wëcci. Woy. Thank you so much. Xëyut ma fa ma mere, mu ne maa ngi koy yàggal, noonu la ma mere. Mu ngi may xool ci seetu bi di ma xool like what the hell, kii bu màggatam musiba lu muy yogg yoggi nii. Ah billahi, tubaab yi rek. Suma tànk yi bu taxawoon suba ba ngoon di ba daj li ma daj dana xam. Moom mu ngi ne noonu ñi foofa taxaw. Bus driver yi seen liggéey bi fii fa neex de, te Angleterre nag ñu ngi soxla façon yi liggéey yooyu, façon yi nit ñooñu ñuy dawal camion yeeg boos yi. Nguur gi sax ne fa lay fayal nga jàng ko, su dee jàngoo ko nga jàng ko, soo mënee dawal oto fa lay fayal nga jàng ko. Ñoom du ñuy sonn ndax ñoom suñu yeggee si yenn place yi fa ñuy wàcc taxaw lu mat 10 minute, tàllal seen tànk yi seben def lañ war a def yëpp, duggaat ci oto bi ne noonu ñu toog. Moo tax mu di ma xool ci seetu bi di ma rogu naan ma what the hell, jigéen ñi nit ku ñuulu pata bi le di yëppës yëppësi. Waaye bu doon moo daj li ma daj ko doon dana xam moom ci boppam mook ami jóoba yoon gis naa ko fa pata góor ak tubaab googa. Ami yow nga neex, jërëjëf. Man xegg naa si kër gi sax suma tànk yi métti, may xegg dagg téléphone bi. Soo déggee solu ba jak click vidéo di bax ba fii topic booba nga deewut. Moo tax su may dem liggéey ni waxtaan ak yéen, su ma wàccee waxtaan ak yéen, ndax su may wàcc di ñibbi ni, ndax su ma yeggee ci kër gi duma mën a wax ak yéen, may sonn. Nu may def rek mooy sangu, dugg ca baax ba def ndox mu tàng, dugg ca tëdd lu mat waxtu danaa ko fay xam. Su ma génnee ba raam ba julli du may man dara, du may tal click vidéo di wej weji wax. Ku bind tudd woo ba sonn ba noppaliku du ma ko tudd. Borom géntaat naa ko démb si guddi bi ma ñaari yoon ma di ko gént. Gént ak démb si guddi gi nag mënuma fàttaliku yëpp, waaye fa xam ay yeneen nit ñi ci ànd, du moom kenn. Du wut gént gu raglu or anything de, waaye daal is very weird daal. Te fa ma lëngoon démb si guddi nag, démb si guddi moom fa ma hook, xam nga ni tubaab yi def noonu, hook la nii, hook nit ki nii, you know, lëng ko nii sa seen ñaari dënn yi tege nii hook. Démb si guddi moom defoon na ma loolu de, lëng lëng ba de neexoon na ma, waaye xam nga lu taxoon mu di ma lëng. Hey man kii nit fa ma liggéey, waaye danaa julleeti ñaan de ndax gàllaay gi gën a toj. Bolog naa ko nag, barki démb laa ko bolog ba jeexal si moom. Waaw, turam dootuma ko tuddati ba saaw ma ko waree defal vidéo bu xam fayda, xoo ko wax ko la ma koy wax. Fi ne nag ma ko ba ku ko fi tudd yaa koy yëg, waaye ma ko géntaat de, barki salaatu fatiha ma ko géntaat si guddi. Te gént gi fa àndoon ak ay nit, mënuma fàttaliku yëpp, waaye maa ngi fàttaliku yenn yi. Te moom ci waxam, aha, gént gi xam nga naka la woon, moom ci waxam fa confess, fa ma ko wax ne man fa ma bugg, waaye buggul ma ko woon a wax. Barki salaatu fatiha loolu la ma waxoon si gént gi, waxut ma ko de, waaye nit ñi ñoo ko doon wax, ñeneen ñi xam nga dafa mel ni yéen la daal, maanaam xam nga yéen ni ngeen neyee si diggante bi di wax nii naan ami diw diw ami, nit ñi ne ma kii fa la bëggoon boobu ba tey waaye bëggul la koo wax, something like that. Léegi moo si mu ne waaw, mu yëngal bopp bi nii, confirm ko ba pare lëng ma nii, lëng ma nii, lëng bu neex la ma lëngoon nag de, ñu lëngante noonu. Mënuma fàttaliku li ci des mooy problème bi, waaye yooyu fàttaliku naa ko si. Xamu nag lu tax ma géntaat ko noonu démb si guddi, te man suma xel mi sax moom neexatu ci comme ni mu daan def, gàllaajam nga toj na bu yàgg. Waaw, waaye géntaat naa ko de, dana ma ba de, bolog naa ko na ma ba. Te duma ko dindi, ku ma xas ba bolog jeex na, moo koy yëg. Ma xamee jëkkër sax waa ji jeex. Léegi tey ma jël kenn ci nit ñi may topp far noppale ko. Agsi naa, xendu leen jàmm, bye.
Danaa xam. Xëy na leen jàmm. Bye guys.